Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, like vidéo yi. Mu ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu am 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 solo di jàngat jëm si kàddu yi nga xam ne Adama Gaye journaliste daal na koy wax jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko. Si fàttali, moom Adama Gaye mii téewoon nañ ko fii te boobee ba léegi nag bi ñu ko téyee, bi mu génnee kenn dégg ko, waaye dafa mel ni nag dafa génnaat commencé nag la mu doon wax mu bëgg ko continuer di wax. Mbirum premier ministre Ousmane Sonko buy dem warul jël avion bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jël. Loolu nag tey si leen ñëw ak ay révélation yu ama am solo, waaye ay analyse yu pertinent ànd seek patriote yi mu jëm si bile vidéo. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ñu teewlu vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Waaw, xam nga Adama Gaye moom ku ñàkk jom la. Fan yëlee biñ ko fi jàppee fii la waxoon ne moom sax dootul waxati ci affaire kii Sénégal. Ah, te ba léegi fu mu toll nii mi ngi continuer di wax. Yow nit koo xam ne boo demee bay wax da ngay wax lu am solo wala nga wax lu am sens, soo ko mënoon nga noppi. Su fekkee yow président Bassirou Diomaye Faye, son excellence président Bassirou Diomaye Faye, avion bi muy voyager, mais avion Sénégal la, Bassirou Diomaye Faye moomu ko. Avion boobu ñëpp xam na ne avion état bu Sénégal la boo xam ne sénégalais ñoo ko moom. Mais avion boobu ñaata yoon la fi yóbbu gaynde yi, maanaam équipe nationale, te ñooñ ñoom ci te football ñëpp xam na ne football ci mbiru caaxaan la bokk. Football ci mbiru caaxaan la bokk. Équipe nationale bu Sénégal souvent bu daan dem compétition, avion présidentiel yi li ñuy moom la ñuy jël. Ousmane Sonko liggéey bi muy dem di ko defi Mauritanie nekkul ne dafa dem ngir politique yi wala dafa dem ci coobare boppam, dafa dem ci liggéeyu Sénégal la dem. Dafa bëgg dem waxtaan ak njiitu Mauritanie yi ci mbiru gaz bi am foofu diggante Saint-Louis ak Mauritanie. Mbiru gaz bi, waaw, mbiru gaz bi ak mbiru pétrole bi, yooyu ci la bëgg dem waxtaan. Mais nit kee xanaa en tant que le premier ministre du Sénégal su demee ba nga xam ne day effectuer benn voyage boo xam ne ci liggéeyu Sénégal la, mu jël avion bi dem, ah loolu nga nekk naan ay non moom waru jël avion présidentiel, président bi rek, lu mooy loolu. Xam nga Sénégal am na ñoo xam ne man dañ ma jaaxal quoi. Li tax ñu leen di bu leen jëlee yóbbu leen ci yoon ñu naan voilà nangam nangam di yërëmtalu. Fan yee biñ ko fi yóbboo ci yoon fii la doon yërëmtalu ba doom ji naan mi ngi jégalu yu ngeen xam. Am na yoo xam ne nit ki booy wax de ko xool. Ousmane Sonko bu dee ci voyage yu liggéeyu réew mi lay dem, am na droit jël avion bi dem. Waaw, comme niñ koy joxee joueurs yi, pourquoi pas moom, pourquoi pas? Parce que lui il est le premier ministre, am na ci sañ-sañ. Avion présidentiel Macky Sall, muy Macky Sall, muy Ablaye Wade, muy Abdou Diouf, ñoom ñëpp buñ daan voyager léeg-léeg bu ñu demee dañuy sax yóbbaale ay nit. Am na nit yoo xam ne dañ leen di yóbbaale, yoo xam ne ci avion bi ay nit yoo xam ne soit ci état bi la ñuy liggéeyee, ñoo xam ne ay officier la ñuy doon. Am na sax ñoo xam ne sax duñu sax officier, am na ñoo xam ne du ñuy ministre, duñu dara, yoo xam ne dañuy dugg ci avion présidentiel. Man gis naa ko, ñoo xam ne dugg nañ ci avion présidentiel, soit nga nekk benn homme d'affaires wala yu demee noonu, nga dem ànd ak président bi dugg ci, soit président bi ñëw ci dëkk boobu wala mu doon dem foofu nga ànd ak moom dugg ci. Loolu de man gis naa ko. Mais su fekkee le premier ministre en tant que premier ministre du Sénégal jël avion bi dem ci Mauritanie nga naan waru ko def, loolu nga teg ko ci te muy liggéeyal Sénégal, moom muy liggéeyal, moom mu dem ci liggéeyu Sénégal lay dem, mu jël avion Sénégal nga ne waru cee dugg. Léegi da ngaa bëgg moom mu dem di non mu dem di dagg billet quoi, di jël yeneen avion. Xam nga Sénégal dañu bëri wax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ma ne ñiy wax loolu dañooy iñaan rek, dañooy iñaan. Mooy nooni premier ministre yi ñooy wax loolu rek. Ñi bañ ministre premier ministre yi ñooy wax ne warul jël avion bi. Ñoom ñiy wax loolu ne warul jël avion bi, ñoom seen yéen nekku ci avion bi, seen dërëm demu ci avion, ñoom seen dërëm demu ci réew mi, demu ci Pastef. Faluñu folliwuñ, ñoom faluñu premier ministre, faluñu président de la république. Ñoom Macky Sall lañ faloon, lañ àndaloon, moom lañ fal.
Waaw, nañ dem Macky, nañ dem Maroc toog ak Macky Sall foofu. La entreprise bi ñu wax ne moom lay ubbi, Macky Sall jël leen ci comme moom lañ àndalu Macky Sall lañ àndal, moom lañ wooteeloon. Ñoom wooteeluñ Sonko, wooteeluñ Diomaye. Ñoom bañ Sonko moo tax ñu naan warul jël avion présidentiel di loolu moo ko jël ba Samba da ca Demba dana ko jël tey suba gannaaw bër bu set bu ko neexee jël avion présidentiel duy ci lu ko neex dem ci jàmm ñëw ci jàmm ba xam lan dara dara tus ma da. Sonko bàyyi leen Sonko, mënu leen ci moom dara. Li ko Yàlla def, gëm leen Yàlla te nangu dogalam, xam ne li ko Yàlla jox, dem leen ngeen kalaame ko ak Yàlla. Sonko bu ngeen bëggee man ci moom dara, da ngeen di dem ci Yàlla, ngeen wax ak Yàlla na ko Sonko li nga ko defal lañ bëgg nga dindi ko, wala li nga ko jox lañ bëgg nga dindi ko. Dem leen wax ak Yàlla ci loolu. Waaye topp Sonko, Sonko lu mu def nge Sonko lu mu def neex na Sénégal yi, neex nañu, parce que yéen bokku leen ci Sénégalais yi, APR bokku leen ci Sénégalais yi, yéen a ci boole seen bopp, waaye du leen ay Sénégalais. Yéen waa APR du leen ay Sénégalais, dégg nga, bokku leen ci Sénégal, bokku leen ci réew mi. Kon Sonko lu mu def neex na réew mi, Jomaay lu mu def neex nañu, lu mu def neex na waa réew mi. Waaw, lu mu def rek loolu mbégte la ci ñun, lu mu def rek neex nañu, lu Jomaay def neex nañu. Yéen a comme bokku leen ci réew mi, yéen waa APR du leen ay sénégalais, da ngeen di dem fële seen waa ji nga xam ne moom xam ne moom deful boppam sénégalais, dem na Maroc, dem leen fekki ko Maroc, ngeen toog foofu ànd ak moom moo gën. Ah, bu leen sonal nit ñi waay. Sonko munta, yéen waa APR, Sonko munta def lu leen neex, Jomaay munta def lu leen neex, kenn ci ñoom mënta def lu leen neex. Ñun jéemuñu wut lu leen neex, yéen waa APR yi jéemuñu wut seen bànneex, wutuñ ci dara, seen bëgg-bëgg wutuñ ci dara, ndax yéen seen bëgg-bëgg mooy suñu ay, dégg nga. Kon ñun seen bëgg-bëgg bëgguñ ci dara, dara dara lañ ci du def, amuñ soxla seeni bëgg-bëgg. Su ngeen amee seen bëgg-bëgg, dem leen ngeen wax ko Macky Sall mu defal leen ko, waaye ñun moom parce que amuñ soxla ci lépp loo xam ne lu leen neex la, neexuñu. Lu ngeen bëgg bëgguñu ko. Noppalu leen, noppalu leen, ah, noppalu leen. Ay étranger ngeen, yéen waa APR yëpp ay étranger ngeen, génn leen suñu réew mi waay, may ñu jàmm waay. Waaye ñii kenn mun leen a ñàkk a ñii ay étranger yow nekk ay étranger ci réew mi, lekkal nit ñi witt witt witt. Yéen waa APR yi, ah, yéen bokkatu leen ci réew mi, da ngeen di xam seen bopp, bokkatu leen ci réew mi. Ah, xaar leen fi, baax baax na, toog leen fi bañ génne leen réew mi rek, toog leen fi bañ génne leen réew mi rek, nekk leen ci réseaux sociaux yi, topp leen seen kii yi rek, bañ a taxaw, bañ a régler, bañ leen a régler, bañ génne leen réew mi rek. Baax la. Ah, boo nekkee ab étranger cim réew da ngay xam sa bopp. Ah, wax dëgg Yàlla, ko xamul sa bopp nag ñu wax la ko. Léegi da ngeen di xam ne bokkutu leen ci réew mi, ay étranger ngeen, yéen waa APR. Noppalu leen te noppal nit ñi, ah, may nit ñi jàmm waay.
Waaye de sama waa ji, dama lay wax ni la Abdou Nguer moom da ngeen koy bàyyi muy wax rek, bisam dina ñëw. Da ngeen xamul ni bisam dina ñëw, waaye dama jàpp ni ku toox ay nit ñoo xam ni mu leen di wax naa ay xarlanu, te bu leen fàtte ni moom dana yaayam ci la. Kon bari na loo xam ni nit a koy wax loo xam ni bu ko xaman du ko wax, ndax comme moom mooy jox yaayam muy dem di voté jekk depuis boo xam na ni yaayam ci la, ba pare mu wax waa Pastef ay xar la noog ay nangam lan. Am na yoo xam ni nit ki da nga koy bàyyi, bisam dina ñëw. Bisam bu bisam ñëwee nag lépp dina leer. Da ngeen koy seetaan rek, fi mu toll daa toll ci tartar yi, ndax moom la ñuy jaay fi mu toll muy jaayxu, daa xamul ni am na ñeneen ñu jiital. Bu ko weddee na laaj nag ba Jaxate ba bu ko weddee na laaj ngóor soosu ñu tëjën 15 jours yi. Waaw, jërë ngeen jëf.